Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am rek lu ñuy leeral loo xam ne dafa war a leer ci bopp nit ñi. Gis nga ñi jóg di indi ay wax sama diggante ak Pape Serigne Mbaye, dara lañ ci mënul. Man kenn du ma wutal noonu, kenn du ma wutal noonu, man kenn du ma wutal noonu. Man may wutal sama bopp noon wala mu wutal sama bopp soppe. Pape Serigne Mbaye tudduma ko fenn, te it waxuma ko dara, te it defuma ko dara. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël wax yi di ko dugal fu leen neex, di yóbbu fu leen neex, nañu xam ne duñ ci am ndam, duñ ci am ndam. Man Pape Serigne Mbaye sama kilifa la, duma ko xas, duma ko wax lu ñaaw. Su ma ko ko waxee, wax naa ko sama bopp. Su ma ko ko defee, def naa ko sama bopp. Léegi nañ ma génneel fan laa tuddee turam jëme ci moom lu ñaaw. Nañ ko génne. Suñ ko génnee ñu wax ma ko wala ñu yónnee ma ko. Mais loolu amul. Nañu bàyyi yàq, nañu bàyyi jaxase. Pape Serigne Mbaye bu ma ko xasee, xas naa sama bopp. Su ma ko bañee, bañ naa sama bopp. Man li may dox, tariqa yi yépp laa yemale nag, tariqa yi yépp laa yemale, yépp laa yemale. Teewul nag Seydil Hadji Malick mooy sama kilifa, mooy sama kilifa. Te man contribuer naa ca Maodo loo xam ne contribuer wu leen ko. Bàyyi leen yàq, bàyyi leen yàq. Nañu xam ne